Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na mu benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen bàyyi ak te ñaan suñu borom bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Noo ngi delluwaat di ndokkeel jullit yëpp ci weeru mag bu tedd bi ñu nekk, waaye ci bis bu mag bu tedd bi ñu jublu si. Bokk yi, sunu xutba tey xutba fàttali la boo xam ne ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke radiallahu taala anhu moo ko defoon bi munasabati al ihtifal bi màggal Tuuba. Sëñ Fallu moo defoon xutba tey bii, ñu jël ko di ko barkeeloo ngir wax nan la ñuy màggale, ngir fàttali jullit yi ak taalibe yi nan la ñuy màggale. Ndax ñun ñun jàppeek màggal mooy màggal wala leneen lu dul moom. Moo waral muy xutba boo xam ne saa yu màggal gi dikkee rek war nañ koy fàttali nit ñi, ngir képp ku ñëw ca barabam bu teel bi di Tuuba nga xam yow boo wuysee bi nan ngay màggal. Cheikh Fadil bi mu tàmbalee ci turu Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne képp koo xam ne jàng nga xam-xamu siira, mooy histoire, képp ku ko jàng da nga gis ne am na ci ay fan yoo xam ne ci ñooñu diine yi la ñuy jugee, fi jami adiyaan, ci ñooñu diine yi la ñuy jugee ci li jiitu jamono ji ñu nekk. Ñu am bis yoo xam ne bisi cosaan la yoo xam ne dañ koy màggal, maanaam dañ koy feet. Loolu li mu ci bëgg jublu rek, lii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa santaane woon, buñ xoolee ci diine yi fi nekkoon wala yoo wala ci histoire yi ci jaaroon, ñu jàngi siire daan gis ne am na ci ñoo xam ne daanañ taxawal ay bis wala ñu leen di taxawal ay bis yoo xam ne nan koy taxawale rek mooy lu dëppook sunna. Sëñ Fallu misaal ci ne Tabaski cosaanam ku ne xam na ne mooy diggante Seydina Ibrahim ak Ismaïl, bi ko Yàlla digale ne ko mu rey doomam jooju, la ca xew xew ca ba Tabaski juddoo ci ñu di Tabaski. Nee na kon loolu am na cosaan, waaye nee na tamit ku ne xam ne ne gàmm muy guddi gën a Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li waral li ñu ko dundal ak di ko màggal mooy gane gi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Mu ne tamit noonu ngay gise ne wàll yi ak saalixiina yi ñu leen di tànnal ay bis yoo xam ne seen bisi gane jamono la, ba noppi di leen ca fàttaliku ak di leen ñaanal. Loolu la Cheikh Mamadou Fadil jiital ci maanaam xutba bi. Daal di ne kon ci loolu nag tax na Serigne Touba def taqrir, digal mboolem murid yépp ñuy màggal bés bi nga xam ne ci la génne woon Jolof dem ci tukkeem bii nga xam ne mooy al ghayba al bahriya, mooy bi suñ génnee Mbàkke Bari jaar Kokki Louga, dégg nga, jaar Jeewal dem Kokki dem Louga banim dema Ndar. Te bis boobu li ko sababoon mooy sababu ghaybati an Allah arada an anaala minhu ljaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qadiman fi dawmi. Sëñ Tuubaa ne li waraloon ma génn dem di liggéey sa borom ñaar képp la. Shafian li qawmi mooy rammu nit ñi, waaye xaadiman fi dawmi nag mooy maqaamam Xaadim Rasul suñu borom jox ko. Ca ku ne xam na ci histoire, Anas ibnu Malik bokk na ci ñi njëkk a tudd xaadim. Xaadim ci baat bi mooy surga, mooy kuy liggéey rek di defal xaadim, kuy liggéey rek xaadim. Waaye xaadim bi Anas doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Anas da cee nettali maanaam lu am solo ci digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Musu koo merloo, musu koo dóor, musu koo gëdd, musu koo wax lu ko naqari.
Muy lu jafe ci koo xam ne sa surga da lay liggéey. Xaadimam boobu nag, Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala nee na bokk na ci li waral tukki bi mooy xaadiman rasul, may liggéeyal yonent bi sallallahu taala, may liggéey katu yonent bi sallallahu taala wa sallam. Hunaaka farq bayna xadim wa xaadim. Maqaamam xadim ak maqaamam xaadim benn bokk ci sa morom. Moo waral maqaamam xaadim rasul benn bayit la ko Sëñ Tuubaa tënk ci Muqaddimatul Amdah. Benn bayit bu am solo la ko Sëñ Tuubaa tënk rek, mooy yubajjilu kulli, yubajjilu kulli kullaka al-yawma qadi. Sa lépp a ngi yëngal sama lépp, sama lépp a ngi yëngal sa lépp. Man Ahmadu, yow Rasulullahi, sa lépp a ngi yëngal sama lépp, man Ahmadu tamit sama lépp a ngi yëngal sa lépp. Muy lu doy waar, yubajjilu kulli kullaka al-yawma. Loolu mooy maqaamam Xaadim Rasul. Moom nag xaadimam boobu mu doon liggéey nga xam ne bokk na ci mu dem ci géej gi, te suñu borom mu dogaloon, mu dogal ko ci. Nee na ñaar yooyu saafi an li xaw mi xaadiman fi daw mi. Ma war a bokk na ci maqaamam mi ko mi gën a Sëñ Tuubaa mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Kon nag bi muy génne Mbàkke Bari googu, bokk yi dem ci di liggéey, di liggéey borom bi subhaanahu wa taala, lu ne lu ne fekk na ko ci géej gi. Samaaniyati ila qalila, natt bu ci nekk am na ko. Nattu Seydina Ibrahim, natt yonent Yàlla Nuux, natt yonent Yàlla Muus, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bu ci lu ci nekk rek, ndax yonent bi dana ko woon duñ la natt nattu wàllu yi, mais nattu yonent la lay natt. Nattu yonent, nattu yonent nag moo gën a métti nattu wàllu. Bokk na ci nattu Seydina Ibrahima jooju rek. Seydina Ibrahima tabbal nañ ko ci lobu sawar, sànni nañ ko ci. Biñ ko sànnee ci biir lobb bi la Cheikh Abdou Khadir Jilaan waxoon rek, nee na bi ñuy sànni Seydina Ibrahima ci lobb bi, maa ngi moom la Yàlla boole, te ñoom ñaar fekkantewul jamono. Loolu nag ruu la, genn ruu bu mag sa morom amul. Loolu nag ruuxaani la, boo ko waxee ci nit mën na la koo jaaxal. Moo tax mu ne wa kuntu maa Ibrahima mulqan fi naarihi wa ma barida niira illa bi fatwati ay illa bi daawati. Nattu boobu nattoon Seydina Ibrahima sànni ko ci biir sawara, gas na num pax ba mu xóot, taal ko ba mu mel na mu war a mel, maasale ko ba mbax ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Waaye xam nga lu mu wax? Naarun ta'ajjaja hal yunji darixu bihi kama yunajji xalilullahi min naari. Sawara yi bëri bëri ci tàkk, kan moo ci mën a musal kenn ku dul ko musaloon Seydina Ibrahima ci sawara, moo ko musalaat ci sawara. Kon natt wàllu yu ñetti yonent yëpp benn ba ne Sëñ Tuubaa jaar ci. Kon tukki bi muy dem di ko tukki di ko liggéeyal, shafi'an li xawmi waaye xaadiman fi daw. Cheikh Mamadou Fadil wax ne ci tukkeem boobu nag làq na ci mbooleem maqaamaat yëpp, làq na ci mbooleem karaamaat yëpp, làq na ci mbooleem maqaamaat yëpp, làq na ci mbooleem karaamaat yëpp. Xustu mawaahibal kiram lada taxarrubi wa kafaani subaba. Nee na diir bi ma nekkee ci sama tukku géej bi, mbooleem maqaama yi góor Yàlla yi ci jaar suñu borom defal na ak seeni karaama. Waaye nag loolu lépp nag shukran lillah, ma di ko sant borom bi subhanahu wa taala. Ma waral ma wooteeg sant ab départ bi ñu génn Mbàkke Bari di dem, bis boobu la wooteeg sant. Nëgul ba dem gañe noonam ñëw di wooteeg sant. Bi mu départ xam na nattu yi dana bari te jaayante bi dana ko jënd te faaw mu am. Bis boobu ne nag nañ leen sant leen sama borom subhanahu wa taala. Kon xam na ne moom dana dem, waaye dem dana dellu si. Sëñ Basiru nee na ci Minanul Baaqil Qadiim bi Sëñ Tuubaa yónnee Maam Cerno Ibra Faati muy dem ci borom Ndar, nee na bi mu dikkee fekk muy war a yebal soldaar yi, nee na mu ne ko bu ñëwul danaa yebal ñu ko jël si. Maam Cerno ne ko dana ñëw ndax man nii ndaw laa ba ma yónni. Mu ne ko soo demee ne ko nangam ak nangam. Maam Cerno ki mu àndaloon mu di ko wan yoon wi, mu dem ba ci digg àll bi mu daw. Waaye Maam Cerno ku jàngoon ilmu nujum la, bi mu xoolee biddiw bi xam na biddiw bi bu ko toppee dana ko yóbbu ba Mbàkke Bari fa Sëñ Tuubaa ji. Maam Cerno bàyyi fas rek, fas wi fétal bi mu yegg si Mbàkke Bari fajar la, ñu ngi noonu fajar, mi ngi fekk Sëñ Tuubaa di bàggal ci penc bi, du ko séentu ba xam mi ngi ñëw. Bu mu déggee mu ne ko ana kii, mu ne ko mën a Cerno. Mu ne mu bëgg a nettali, mu ne ko bul nettali, yàggul na ba ngeen taxawee Sànqalee waroon dox seen diggante ñaar tànkee, maa ngi ko doon yëg fii man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Na ko Cerno, mu ne ko maanaam mbir mi dafa tilim te sumb bu rëy ak saabu bu rëy moo ko mën a fóot. Na ko Cerno, indi ma fas wi, fas wi Awnullaahi la tuddoon, indi ma fas wi, dem jot na. Te la indi fas wi Awnullaahi. Na ko Cerno, mu ne ko dénk naa la njaboot googu, maa ngi dem, maa ngi jënd xattu dam. Foofee la tàmbalee nag dem liggéey boobu. Kon sukkuran lillahi tabaraka wa taala, ànd ak nag jëfi ndigali Yàlla yi ak moytandiku tere yi. Bokk yi, moo waral nag Sëñ Fallu Mbàkke daal di wax ne Sëñ Tuubaa dafa digle ci lu leer, moo waral mu wax ne digle naa ci, digle na ci lu leer loo xam ne ci màggal bis bi nga xam ne mooy bisub maanaam tukkeem bi. Sëñ Fallu ne fa ana amartukum ana ad-damir yarji' ila Cheikh Mamadou Fadil, digal naa leen yéen taalibe yépp ak jullit yi ci yeesal ak feddli ngeen jóge fu waay mën a nekk nga ñëw Touba ngir ñu màggale la sëñ, sant la Sëñ Touba bisam bi nga xam ne moom la digle ñu sant. Sëñ Fallu moo woote maanaam bisu cant gi ci Touba. Cheikh Moustapha bi mu nekkee xalifa, Sëñ Touba bi Cheikh Moustapha nekkee xalifa, Cheikh Moustapha dana woon fu waay nekk na nga fa sant la Yàlla ak yonante ci xéewal yi ko suñu borom defal. Sëñ Fallu bi toogee, toog na 2 at soog di woote ne leen na ngeen ñëw Touba yéen ñëpp sant la ko fi Yàlla ak yonante bi ci xéewal yi ko suñu borom defal. Moo tax mu ne amartukum ana, maa ngi leen di digal man Cheikh Mamadou Fadil ci ana boog yeesal ak fettali fii ci Touba ngir ñu màggal bis bi nga xam ne mooy bisu maanaam tukki Sëñ Touba boobu. Waaye nag kuy ñëw na nga sàkk ngërëm, kuy ñëw rek na nga sàkk wala ngërëm. Kon képp koo xam ne xëy nga di dem, yéeneel ne ci bés bi lépp lu dul farata rek màggale naa ko Touba, maanaam lépp loo xam ne du farata. Soo gisee loolu mooy lépp loo xam ne du farata, du lu Yàlla araamal rek màggale naa ko Touba. Yéen a jooju ngay njëkk am rek, ndax dafa xam ne farata Yàlla ci yow muy julli, woor ak yu mel noonu. Waaye yeneen yi nga xam ne ay mustahabaat la, mooy lu ñu sopp ak yu ndeganaat yu mel noonu, nga di ko def ci bis bi, yéene ci lépp màgg, maanaam def ko màggal ci bisu màggal Tuuba. Sëñ Fallu wax ne woo gi ma leen woon ak ngeen di ñëw, ngeen ñëw jóge fu nekk di ñëw, yaakaar naa ci ku ñëw ku nekk su borom defal la saadatu daara di texe àdduna ak àllaaxira. Loolu Sëñ Fallu waxoon, waaye nag bi charte. Kon nag nan la ñuy màggal? Bi charte. Ci charte nag, képp kuy màggal si, Sëñ Fallu nee na boo ñëwee bu fa def lu lislaam bañ, bi charti, bi charti la wax, an laa yakuna fii munkar. Munkar mooy lu lislaam bañ, loo xam ne sariyatul islam bëgg. Sëñ Fallu nee na kuy màggal si bu ko def. Wala lahun, wala foof, wala caaxaan, wala lahun foof. Màggal gi kon du folklore, du am tëgg, du am fecc, du la xew jamono ni musique moderne, musique moderne bii xew, ay xiina kii yu ànd ak tarax laa yoo ko feccoo ko, maanaam jaxasoo góor ak jigéen ak yu mel noonu. Loolu du màggal. Ca bari na ci ñoo xam ne mbokk yi buñ màggal see loolu képp lañ ci lañu ne. Wala taxul la ay fo. Am na ci ñoo xam ne buñ nee suba la màggal wala bisu la màggal wala bu màggal pare, yu mel ne noonu la ñuy organisé. Kon yooyu Sëñ Fallu nee na bi charte an la yakuna fi munkar wala lahu, takk ci biir wala laay ak fo, ak fo. Te dañuy gis léeg-léegi bu safar gi teroo, ngay gis ay taalibe yoo xam ne nan yi wane ne màggal gi mi ngi teeru, dafa ci am fo la gën a jublu. Man gis naa ci TikTok bi koo xam ne dañuy séen di fa safar naan arwatam lañ koy teeroo di arwatam, gis naa ko. Kon yooyu yëpp te góor te yooyu yëpp bokk yi bokkul ci li nga xam ne moo taxoon Sëñ Tuubaa woote màggal. Yoon wii di yoonu murid, yoon wii di yoonu murid, doon naan ci doon nañu Sëñ Tuubaa bëggul ci yoonu te bu ñëwoon dana ko fekk. Kon kenn ku nekk ci am nga ci responsabilité, soo gisee loo xam ne bokku ci nga jëm ko danoo ko wala nga fekk. Bi charte, Sëñ Fallu nee na ci sart munkar dafa nekk, lawu dafa nekk, laxas dafa nekk, muy caaxaan ak fo. Ñun tudd ay tiktokeur di dem ci léeg-léeg barab yi Sëñ bi concours takk ceen, concours takk or, concours nangam nangam ak nangam, concours caaxaan, concours nangam nangam yi nga xam dañ koy génne ci su màggal gi. Sëñ bi ñooñu am nañu ñu war a génne, ñu jàng alxuraan xasida ngi fi, mais image yi dañuy jéem a jaay nit ñi naan nii la nekk woon Tuuba, nii la nekk woon Tuuba. Sëñ Fall wax na bal azimuhu bi tilawati alquran, na ngeen màggal màggal gi ci jàng alquran, ci jàng alquran wa zikrillah ak tudd yàlla bi anwaa'i ci xeetu ci kër bu nekk, wa qiraati alxasaid ak jàng xasida yi, wa itaamu taam togg aw ñam bu bari di ko joxe lil yataama wal masakin, ñi nga xam ne dañoo amul mooy yettim yi, miskin yi mooy ñi wër di laaj, ngeen jox leen ñam. Wa silati rahim, ku ci am mbokk nga gëj koo gis. Sëñ Fallou nee na màggal gi mag maanaam jokk mbokk la. Lu am solo la, bari na ci ñoo xam ne weer, ñaari weer, ñetti weer dana ko toog duñ gis seen mbokk, te mi ngi Touba, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Kaolack, ñii ñi ngi Njaaréem, ñii ñi ngi Tiwaawan, ñii ñi ngi fu ne. Bis boo ñëwee kon jéem a la nemmi ko sa mbokk yooyu. Wa ziyaarati saalihiin ak dem ci ziyaare ji gaañu baax. Sëñ Fallou nee na nii mooy màggal: jàng alquran, jàng xasida, sikar, tudd di tudd yàlla, di joxe aw ñam, di jox ak bopp, di siyaare gaañu baax. Leneen lu waay def lu lii rek, yow génn nga sa bopp ci màggal. Loolu moom maa ko wax, loolu ma bëgg leen lu dul lii, yow yaa ngi ci yeneen. Sëñ Fall moom li mu wax ne mooy ñoom noonu la màggale, moom la war a màggale mooy lii. Loolu it ñu bàyyi ci xel ak yeneen yu niroog yii mu la wax. Daa def na nag laa ma leen di digal lii yéen taalibe yi, dem naa ba diisoog ñi nga xam ne ñooy njiiti réew yi ngir ñoom ñu jël seen matuwaay, lépp loo xam ne war nañ koo jël muy ay responsabilité ci màggal gi ñu jël ko. Xanaa kon mooy CRD yi gars yi def balaa màggal gi ñëpp. Sëñ Fall loolu la wax. Kon moom ñoom mënuñoo ñàkkit, état bi mënuñoo ñàkk ci bis bi toll na bisu màggal Tuubaa, responsabilité ñu jël ko ci lenn loo xam ne bu dee courant bi ñu jël ko ba courant bi du coupé, ndox mi fi toll nii suñ koñ bi fan yii dina ndox mi daa coupé, ndox mi fi tollu état bi war na koo jël ba du coupé. Gis naa barki démb, démb xaw ma barki démb Madiana na xaw ma ci ban dëkk ña nga takk sagar yu ruus naan ndox amu fi. Yooyu yëpp état bi waroon na cee taxaw balaa màggal gay fexe ba courant bi nga xam ne ñii dañ koy soxla tamit du coupé, fexe ba yeneen yi nga xam ne tamit sécurité bi nga xam ne day tax nit ñi nga xam ne dañ ñoo luubal ñu mën leen a xàmme ak yu mel noonu. Léegi lu ci nekk dafa war a doy. Moo tax sëñ Fallu nag diisoo naa ci ñooñ nguur gi, kenn ku ci lañ ci responsable bañ ci war a jël ñu jël ko, muy lu am solo. Lépp mu jëntale nag mooy daan na maa ngi leen di dénk, di ko dénk sama bopp, na ngeen di jëfe ndigal yàlla yi tey moytandiku tere yàlla yi. Sëñ Fallu nee na na ngeen di jëfe ndigal yàlla yi tey moytandiku tere yàlla yi. Ndigal yàlla yi nag mooy alquran ak sunna. Yàlla digle wut lu dul alquran ak sunna. Yonent bi mu yónni woon indi fi lu dul alquran ak sunna. Leneen lu waay def yaa ko teg sa bopp, waaye li mu bind moom mi ngi fi. Léegi nag topp bakkan moo ëpp doole, wala sa topp bakkan ak seytaan moo ëpp doole, daanaka topp ndigal yàlla ca mi ngi fi na fàng nag, mi ngi fi na fàng. Ci ñu ci bare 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 dañ ko fi bàyyi nekk ci leneen. Sëñ Fallou kon nee na maa ngi leen di digal na ngeen di jëf jëf ndigal yàlla yi tey moytandiku ko tere suñu borom yi. Daane nag tey digle lu baax, yéen ñi war a digle dee leen digle, yéen ñi war a tere dee leen tere. Ku war a digle, kilifa gu war a digle da ngaa war a digle, muy sa biir kër, muy penc ma nga yilif, muy njaboot bi, muy taalibe bi. Kilifa bu ci nekk am nga ci responsabilité ci digle ak tere. Bu dee sa biir kër, lépp loo xam ne lislaam da koy tere, yow jéem ko faa tere, muy ca góor ñi muy ca jigéen ñi. Bu dee ci penc moom, lépp loo xam ne lislaam daf ko fa tere, jéem ko faa tere, muy loo xam ne lislaam daf ko bañ. Bu dee ci jëmmi taalibe yi, taalibe yi ci boppam, képp ku ñëw ziyaare si bisu màggal ak lu mu mën a doon, boo doon joxe ci milliard ak million, nga gis ci moom loo xam ne diine nangu ko, na nga ne ko lii diine nangu. Léegi nag ñu bari nag ma jéggi taalibe ci bare bare bare, boo mënee joxat million, 2 millions, wate si ko bon, takk ceen, bënn say nopp, di wate say tubéy, ñu naan nga taalibe, ñu naan nga taalibe, million baa tax ñu naan nga taalibe. Waaye lii nga xam ne moom saa la ci mën a teewoo dara dara baax. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yooyu du jikkoy jullit. Ab jullit du wat watees bu bon. Yonente bi nee na naa anil xash, ñu ne ko mbaal xash, mu ne yuxalliqu ba'da sabbi wa yatruku ba'da. Nee na mooy wat genn wàllu bopp, bàyyi genn wàllu bopp. Cosaan yi nga gis léegi ñu naan jubbu nangam, jubbu nangam, jubbu nangam, jubbu nangam, axalqul kull la. Yonente bi ne dina wat lépp wala ngeen bàyyi.
Léegi nit am doom, ñu war a war bopp bi ba bopp bi set, ñu naan nañ ko fi bàyyi, jubbu nangam, jubbu nangam. Nga gis taalibe boo xam ne dafa ñëw ci kër sëriñ bokk yi, takk ceen bu rëy, bën yi noppam, wàcce ci bëyam, sëñ bi naan ko waa góor ngir million ba wala 500 000 ba. Déedéet, sëñ Fallu nee na ñi war a digle nañuy digle li ñu war a digle, ñi war a tere nañu tere. Boo diglee nag yow wàcc nga, boo teree yow wàcc. Waaye am kersa wala am rusaange ci taalibe bi, ci alal ji la indi, te nekk ci loo xam ne dara lislaam nekku ci, soo léegi dangeen ko lay. Bu leen jàpp ne aslamtu nafsi, maanaam joxe xaalis rek la wala nang, déedéet. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yow sëriñ bi, boo léegi dina laaj ak taalibe bi bu ngeen nekk woon. Kon nag ku mbooloo topp sa gannaaw, day digg la nga war a digg, day tere wala nga war a tere. Sëñ Fall wax ne ki fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara, ku def lu baax lu toll pepp suuf, boo léegi da ko gis, ku def safaan ba tamit boo léegi da ko gis. Daa wax ne na ngeen ragal Yàlla, wattaqullah la'allakum tuflihun. Maa ngi leen di digal na ngeen ragal Yàlla, ndax lépp bu ëllëgee ngeen bokk ca war a tax texee. Na ngeen ragal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ragal Yàlla nag mooy jëfi ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi. Ndax ki ragal Yàlla moom tey bàyyi xel Yàlla, du sàcc, du jëw, du rambaaj, du jaxasaw nit, du wax lu mu xamut, dégg nga, du tuumaalante, du iñaan, dégg nga, du rëy. Yooyu yëpp du koy ku ragal Yàlla du ko def. Loolu nag bu ci nekkee sax ci, Yàlla mën nañoo dimbale ba lépp lu bëgg ñu am ko. Xadis bi mujj bu ca mujj booy mu ne na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, ca fexeel ñaaw teef yi, rafet rafet yi ëpp ko nga faree ko. Fexeel ñaaw teef yi nga xam ne yaa ngi koy def, maanaam nga fexe jëf rafet yu rafet yi ba mu far ñaaw teef yooyu. Ca ngay jëflanteeg doomu aadama yi ci jukko ju rafet. Jukko ju rafet muy lu am solo loo xam ne julli bu ci nekk war nga ko mën a jëflante maanaam ak sa morom julli doomu aadama. Nii la Sëñ Fallu waxee, moom la ñuy màggale. Kon ku ñëw ci bisu màggalu Tuubaa ji, bokk yi, ak foo mën a dal, ak foo mën a nekk, ak lu mu mën a doon, bàyyi xel ni nga war a màggale, waaye tey bàyyi xel li nga xam ne bokkul ci biir màggal gi, nga bañ ko cee dugal ci biir màggal gi. Teewlu xol, di teewlu sa xol, di ñaan la nga bëgg ba suñu borom defal la ko. Rawatina yoor yooru màggal, rawatina yoor yooru màggal moom, nit julli bu màggal si rek waru laa fekk ci lenn ci lu di sikkar, di jàng Alxuraan, di jàng xasida, di joxe berne yi wala yu mel noonu. Yoor yoor bi dara ëpp ko ci doole, dara gën ko ci barkeel. Kon loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk, di leen fàttali xutba bi nga xam ne Sëñ Fallu moo ko defoon ci bisu màggal Tuubaa. Yàlla na Yàlla fa dégg ak topp, Yàlla na ko fekk ak jàmm ci barkeb Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lépp luñ ci ñaani bis boobu nga xam ne bis bi attan na lépp lu baax, yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala defal bi barakat Cheikhna al Qadim. Tawi lana umrana, sahilna badan, wa habna rushda wa tawfiqa ya Allah, wa dammir kulla a'da'in tughri bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah, wa kun mu'ayshana min sharri shayatin ma sharri wa sharri ani ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.